أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Noo ngi ziyaare mbokk yi fi teew yépp, di leen baal xaq te di leen baalu, di ñaan suñu borom Yàlla ñu boole jégal, di leen ndokkeelaat ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ ci jëf ci aw yiw Yàlla nañu ko nangul. Fas yéene dellusiwaat ak yéen rek ci jotaayu xam-xam yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquqil iman moo koy taxawe diiru weeru koor wi, di tànn ay thèmes yu amal njariñ nit ñi, di ko jox boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam méngoo na ak loolee, ñu di ci laabirante ak askan wi. Tey jii di gaawu, di ñetteeli fan ci weeru koor wi, ñuy am mbégte fas yéene dalal sunu mbokk mu tedd di Seydina Isa Laay Samb, bàyyi ko ba Dakar. Moom la ñu dalal fii tey, incha allahu taala, ma fas yéene dikk ak nun ci thème bu am solo, muy al amaliyatu al ijabiya fi dawi taalimi xaadimi xayril bariya, te mooy gisin wu rafet ak nin ko mën a jànge ci mbindum sëriñ bi. Kon bala ñu ko jox kàddu gi rek, ñu tënk as tuut ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne moo ñu war a amalal waxtaan wu am solo wi. Moom Seydina Isa mi ngi tàmbalee am njàngam ci école franco arabe bi ñu tuddee Cheikh Jibril Gay, fële ca Yëmbal. Foofee la defee marxalatul ibtidaiya wal i'dadiya. Ginnaaw ba ci la dem ci institut Al Azhar bi ñu tuddee Cheikh Mouhamad al Fadal, nekk fa Géejawaay. Fa la jànge ba am fa shahadatu baccalauréat. Loolu mu ngi doonoon ci atum 2003. Ginnaaw ba suñ borom baaxe ko mu am bourse génn ci réew mi dem ci bitim réew, fële ca Maroc, di fa wéyal am njàngam. Foofee ca Maroc, ca jaamiatul Xarawiyin nekk fa Morakos, fa la jànge ba am fa licence ci langu arab, al ijaza fi lughati al arabiya. Loolu mu ngi doon ci atum 2007. Waaye mu continuer foofu am njàngam ci biir jaamia boobee di alxarawiyin ba am fa master fil balaaga wa tahrir al xitaab. Loolu mu ngi doon ci atum 2009. Ginnaaw bar ci la jël siwaat fii ci réew mi Sénégal, ci jàngukaay bu mag bi nga xam ne fi la ñuy tàggate ñin tànn ngir yebal leen ñuy jàngale ci école yi, muy FASTEF. Foofee lañ ko tàggate ba mu am fa shahadatul kafaa al mihaniya fi taalim athanawi, te mooy KS. Loolu mu ngi doon ci atum 2011. Ci atum 2011 moom ci lañ ko tànn, affecté ko mu nekk jàngalekat, nekk professeur ci lycée Camp Marchand nekk ca Rufisque, mu di fa jàngale tàmbalee ci atum 2011 ba 2016. Ginnaaw ba ci la génnaat ci réew mi dem fële ca États-Unis, muy Amérique, bayil fa am njàngam lu toll ci 3 at, ba Yàlla dogal mu continuer foofee di fa liggéeye ba jamono jii mi ngi liggéey ci al qismu tasxiix ba la nekk fa Colorado. Foofee lay wéyal ab liggéeyam. Kon loolu mooy ab tënk bi nga xam ne moom lañ indi woon ci aslëf ci jaar-jaar yi sunu gan gu tedd gi nga xam ne moo ñu nar a amal waxtaan wi, Seydina Isa Laay Samb. Xam naa balaa ñu koy jox kàddu gi rek, Ñu fàttali ne képp koo xam ne bëgg naa topp waxtaan yi, mën na koo topp ci jumtukaay yi nga xam ne dañ ko jàllale ci ay télévision ak i chaîne ak i rajo. Bu dee ci rajo Daaru Muxti FM, moom da koy def direct fii ñuy waxtaan ak yéen, moom mi ngi koy jàllale. Bokk na ci rajo Bawol Média FM 88.5, dana ko jàllale ci 14 heures. Bokk na ci rajo Fawzayni FM 92.8, dana ko jàllale ci 20 heures. Rajo Touba Fall da koy jàllale, rajo Mubarak, rajo Benno, rajo RTS Touba, rajo Lamp Fall FM, rajo Jant bi FM, rajo Leer gi FM, rajo UCAB FM, rajo RFM, yépp dañ koy jàllale. Ba ci am na ci ay chaîne YouTube yoo xam ne dañ koy def direct. Bokk na ci chaîne YouTube Al Wafa Daru officiel bu koy def direct fi ñu waxtaan ak yéen. Bokk na ci Touba Vision ak Alxadimiya ak Assamariya TV, Cheikh Ibrahima Fall .com, Al Husna TV, Al Muallim Info ak Xam Sam Réew TV ak fédération groupe WhatsApp yi, yépp dañ koy jàllale en direct. Kon ñu jox sëriñ bi rek incha allahu taala mu duggal ñu ci thème bi. Xam naa ci fàttali rek incha allahu taala suba di dimanche di ñeenteelu fan ci weeru koor wi, ñu ngi fas yéene daral docteur Madoke Maguette Diop, mu war a dikk ak ñun ci thème bu am solo muy tawiyatun anil amrad ash-shai'a, te mooy ay taxaw seetlu ci tawat yi gën a law ci jamono. Mu war a bàyyi ko Thiès incha allahu taala. Kon ñu jox xam naa buñ jësuwaate ci mujj waxtu bi rek incha allah danañ ñëw ci ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci li des ci sax ay bés bi incha allah. Kon juróomeelu fan bi ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Gora Jonn bàyyi ko ba Dakar, war di ko ñëw ci al imtithal ad daribi wa daman al aqari fi Sénégal. Juróom benneelu fan bi ñu ngi fas yéene dalal professeur Pape Mor Lo, mu war di ko ñëw ci thème bu am solo muy binaa thawra fi asri raqmiya, bàyyi ko ba Dakar incha allahu taala. Juróom ñaareelu fan bi ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Abdul Akram Mbàkke, bàyyi ko ba Touba, wala dikkal ñun ci al ilmu min al mahdi ila al lahd. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne moo des ci ay bis bu njëkk bi incha allahu taala. Kon ñu fas yéene jox professeur Seydina Issa Laye mu dikk ak ñun ci tom bi incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها. من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها، ومن حاد عن نهجهما تقلب في ظلام كالليل إذا يغشاها. اللهم صل على باب الهدى ناء المدى مول الندى ليث العدا ماحي الردى باب العلا والكرم. Ku fi am leer ci moom la sàkke ceñeeram, ku fi màndeet déegam la feesale kaasam, ku fi xam moo la may nga jàng ci daaraam, ku fi man sañ-sañam la ñaane boroomam, ku fi baax moo la may ci mbaax gi mu àndal, Ku ñu fi yéem mbaaxam gi mooy royuwaayam, ku fi jub ak njubam la yor di ko saytu, ñi fi gën jub moo leen yoroon ci ekoolam. Ku fi am cër moo dagg may la nga woomal, ku fi suur moo la leel ci xéewali boolam. Kii borom bee ko yar, bu leen ko juwaatle, ku keneen yar du mel ni moom te du maasam. Yàlla moo xëy yabal ko def ko xabiibam, ku ko neexal loo bëgg Yàlla ni kaay am. Ak amam jiitu woon na aadama maamam, ndax ci leeram la Yàlla sàkke njabootam. Cig nammeelam mu sàkk ay ndaw yabal leen, ku fi ñëw wax na xeet wi dooley raisam. Moo di seen buur, ñooy ay dagam, mooy rais ba, ñoo di ay jëwrinam di ay soldaaram. Faaqa nabiyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Wa waaqifuuna ladayhi inda xaddihimi min nuqtati alilmi aw min shaklati alxikami. Fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu summa stafaahu xabiban baari'u nasami. Munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi. Salla alayka allahu ya alama alhuda ma habati nasaimu wa ma naaxat ala al aykil xamaim. Ku diis yaa ko yen laahu sa yonnen ba seere ko, sayan booma yen ñaan naa la dooleeg na may fabe. Ayuha alxuduru alkarim wal mushahiduuna alfudala, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yu tedd yi, maa ngi sukk samay bëti oom ci kanamu képp kenn ci yéen, di leen nuyu nuyoob mbokk ci ay bokkam, di leen ziyaara ziyaarab soppe ci ay soppeem, di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit ñépp fi mashariqil ardi wa magharibiha ci gan gu tedd gi ñu gane si, di weeru koor, di xayra dayfin ataabil bishri wal madadi. Ñu di ko wax ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu lépp loo xam ni dinañ ko ci jooxe ci xeeti jaamu Yàlla, te suñu boroom boole ñu ci jaamam yi nga xam ni dana leen xool ak bëtu yërmandeem ja ci weer wu tedd wi. Maa ngi jagleel ay nuyoo yu sell kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ànd ak ñun ci jotaay bi, di leen wàcce seen wàccuwaay, waaye di leen yóbbante ay nuyoo yu sell jëm ca kilifa yu màgg ya, Sëriñ Muhammadul Muntaqa ak Sëriñ Xaalid Mbàkke ak képp ku nu njaboote. Di tàmbalee sama ay kàddu sant bu baax munazamatu wala muassasatul Wafa ci njortu gu rafet gi ñu am ci sama jëmm ju xeebu ji. Mbégte mu rëy la, suma yeboo sax ni sharaf la, honneur la, ma teew ci dëkk bu sell bi, di dëkkub kenn ci ñi nga xam ni sama soppe Cheikhuna Ahmadou Bamba ñoom la daan jëfandikoo ngir wan àddina naka la ñuy jaamoo borom bi. Kafaani xafidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim uzhiru nuska. Muy Cheikh Ibrahima Faati almasbuuxu bi xubbi man laa yusbaxu bi xubbihi illa saidun la yashqa.
Yaakaar naa Cheikhuna Ahmadou Bamba moo ko adressé woon kàddu googu. Moo tax sànq bi ma koy ziyaare ba ma koy nuyu lool laa ko wax: asalaamu alayka ayyuhal masbuuxu bi xubbi man laa yusbaxu bi xubbihi illa saidun laa yashqa. Nga ne ko woon yaay ki nga xam ni danga dee ci sopp ma, tamaay ki nga xam ni kenn du dee ci sopp ma ku dul kuy texe te doo torox ba faw. Nga xam ni yaakaar naa keroog ba Sëriñ Bàmba di tàggatoo ak taalube ya ca gaal ga, rangoñ yu bari tuuru keroog, waaye ba muy dalal seen xel di sàkku ci ñoom ñu dellu ca kër ya, te bu ñu demee ñu takkook jaamu Yàlla, ne leen na ngeen dalal seen xel te ngeen xam ne li ma bàyyi bant sax du ci damm, bant du ci damm, ndax li mu bàyyi daf ko dénk koo xam ni mësu ko dénk lenn ba gis ci lenn lu ko naqari, muy Yàlla. Li mu bàyyi bant du ci damm, ndax lu jiitu muy génn këram am na garantie bu bàyyi ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi jàkkaarloog moom nekka imshi laa taxsha darar, demal bu ragal dara. Waaye li mu bàyyi bant du ci damm, ndax loxo yu wóor yi mu ko tegoon, te loxoy ki ci jiitu mooy boroom dëkk bu sell bi di Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ni bi fi Serigne Touba di nekk sax lépp lu jëm ci xam-xam, jàng ak jàngale ci loxoom la ko tegoon. Rajulun bi hadal xajm, maanaam góor Yàlla bu tollu nii ci dayo, waxtaane xam-xam ci keppaaram lu jafe la. Xanaa rek ma mel ni ab ndonga buy tari ci kanamu sëriñ yi daaraam, ànd ak kóolute ci ne lépp loo xam ni yàqanaaka samay sëriñ ndem sob na Yàlla danañu ko defar. Awma sikk ci ne Alwafa dañoo am rekk yéene ci gën a dëgëral asira, muy buumu jokkale gi nga xam ne moo dox ci diggante këru diine yi. Képp tax ñu sàkku ci man ma teew ci dëkk bi ngir waxtaan ak taalibe yi. Waaye ñoom ci seen bopp xam nañu bu wér ni amul lenn lu ma leen mën a xamal lu ngeen xamul, surtout nag lu laale ak bindi ku tedd ki Cheikhuna Ahmadou Bamba. Donte Sëriñ Tuubaa ay mbindam du woon ngir ay taalubeem képp, dafa wax ni daat mahabbatul ilahi wan nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi. Nee na cofeel gi ma am ci Yàlla ak ji ma am ci rasulullahi tollu na dayoo boo xam ni tax na samay ndénkaane ñi ma jege ak ñi ma sori ñoo ci yam. Jàkkaarloog boroom jaam ñi nekk nafaatani, jariñ nga ma ba noppi, fanfa bi yal ixwaana wal axawaati wakfina udwaana. Jariñ nga ma ba noppi, li may sàkku ci yow mooy nga jariñ mbokku jullit yi, ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen, nga jariñ leen ci sama mbaax, te nga fegal ñu ak noonoo, ndax noonoo goo xam ne amul benn raison bu valable képp a tere ñi ñàkk a jariñu ci man ñu jariñu ci man. Nit ñi ñett lañu: ku xam la, ak ku réer, ak kuy wuta xam. Koo gis ci nit ñi ci ñetti catégorie yooyu lay dugg. Te ñaan na boroomam moom Cheikhuna Ahmadou Bamba mu bégal suñu boroom, bégal ñetti catégorie yépp ci ak mbaaxam. Wax ni waltu bashir dawil ulumi bi ilmi, maa ngi sàkku ci yow nga bégal boroom xam-xam yi ci sama xam-xam. Wa dawil jahli, waaye na nga bégal ñi réer itam ci sama xam-xam. Wal tarut liya xiini, Mu des kiy wuta xam. Wal tubashir dawil ulumi bi ilmi wa dawil jahli wal tarud li yaxiini wal tubashir zawi taallumi turran wa bi yaasim jamiahum min luxuuni. Nekk ñuy wuta xamit naga leen bégal ci sama xam-xam te nga aar leen ci ak njuumte te lépp bàyyi ko ci man. Kon kooku génnewul kenn. Yegg na sax ci wal tubashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Naka Yàlla bégalal jirim yi, xale yu tuuti yi nga xam ni seen baay bi muy génn àddina xàmmeeguñu. Maa ngi sàkku ci yow nga bégal leen ci sama jëmm ji, ñu di ma bége ba sax fàtte seen baay ya leen jur. Dem na ci même xasiida bi bay ñaanal ñi nga xam ne soxla da leen a sonal ba ñuy tàllal loxo, ak ñi nga xam ne bor da leen a diisal. Wa bi yanfa dunya wa uxra iyaali munqidan kulla saailin wa madini. Kooku yërmandeem mënuloo ko mesurer, xamoo fan la tollu. Moo tax képp koo xam ni génn nga ci daairatu manfaam, ci cadre bi muy jariñ moom Cheikhuna Ahmad Bamba, jàpp naa ni yaa génne sa bopp, mais Serigne Touba génnewul kenn. Dafa ni boroomam wa bi kitaabatiya, ci sama mbind, rabbi yow sama boroom, rabbi maa ngi sàkku nga yar kulla mutaaliin, képp ku kay càmbar, bi izni li wajhi rabbi, ngir sama jëmmu boroom, ak kum mën a doon ak fu mën a bokk. Kon mu mel ni kon ndekete bindi Cheikhuna Ahmadou Bamba dëgg la, ay bind yu kawe la ci Yàlla akub yonentaam. Salli wa salliman ala man kasali qad xasala Muhammadin man bajjala kitaabati wa sallimi. Ay mbindam yu kawe la. Ndekete ay bindam duruus ka am na solo, mais du loolu rekk ka taxoon a jóg. Ndekete mbindi Cheikhuna Ahmadou Bamba ay centre de formation la, ndax li mu sàkk ji boroomam ne ko wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin bi izni rabbi, maa ngi sàkku ci yow nga yar ci sama écriture képp koo xam ne mu ngi koy càmbar ak kum mën a doon. Xëbli tilaawa moo tax mën nañoo jàng mbind mi maal xalaawa, mën nañ ko daaj sax ay daaj yu neex suñuy xol di ci féex, waaye xëbli diraaya la daal adaa yi dégg ka dara ëpp ko solo. Su ma daan càmbar ay bindam, dafa am benn élément, mbir moo xam ni daf may faral di taxawloo. Maanaam booy liir di continuer, léeg-léeg nga yem ci loo xam ni li ci sëriñ bi di wax ak ni mu koy waxe dangay taxaw par force. Li nga liiroon dinga ko liiraat, taxaw di xalam ci maanaa yi. Mu doon nag loolu di ma taxawloo, dafa doon loo xam ni jamono daf ko soxla lool, te mooy li ñuy tuddee al aqliya al ijabiya, tubaab di ko wax la mentalité positive, anglais di ko wax positive mental attitude. Jamono da ko soxla lool, ndax jamono bi ñuy dund suñu boroom moo ko def mu nekk jamono bu metti. Tartar yi kenn xamul nu mu toll, musiba li ak balaa yi wër àddina bi yépp, jaam yi nekk ci ay coono yoo xam ni kenn mënu koo melal. Wa ahlu duna axnat alayhim surufuha fama minhumu illa axu kabidin xarra, fa min mushtakin faqran wa min mushtakin balan wa min mushtakin daynan wa daa minhumu axra. Loolu Sëriñ Fàllu di melal ci atum xiif ma, mel na ni tey jii la gën a bari ci jamono bi ñuy dund. Bari mooy gi am mbooleem ci réew yeeg bari bari feebar gi ak tiis yi, tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba. Mu bokk nag ci li nga xam ni mën naa woyofal tartar yooyu ci jaam bi, li ñuy tuddee mentalité bu positive, mooy nga am aqliya ijabiya, te mooy ngay gis mbir yi Gisin wu rafet mooy ngay gis mbir yi gisin yu rafet, parce que doomu aadama lépp ci ay xalaatam lay bàyyi ko. Benn bindkat américain bu mag bu ñuy wax Napoleon Hill dafay wax ni a man who cannot control his thinking, his time and his appetites is a slave in a world designed for kings. Mu ne nit koo xam ne mënula contrôler ay xalaatam, mënula contrôler tempsam, mënula contrôler ay bëgg-bëggam, na xam ni jaam la ci àddina joo xam ni buur yi la ko suñu borom préparé. Buur yi nag du buur yi àddina yi ngay gis. Ki muy woowe buur mooy ki moom boppam, nga xam ni mooy orienté ay xalaatam. Malaktu nafsiya la Sëriñ Tuubaa waxoon, maa moom sama bakken, wa zaxzaxtu layn, du lu mu bëgg la may defloo, mais lu ma bëgg man laa koy defloo. Aqliya ijabiya, mentalité bu positive, su ma la ko bëggoon a tekkil, li gën a yomb mooy ma jox la ko ci misaal. Dunduk doomu aadama dafay mel ni benn verre boo xam ne dañ cee def ndox ba ci digg bi. Benn verre boo xam ne dafa def ndox ba ci digg bi. Jàppal ni sa dundu verre la boo xam ni dañ cee def ndox ba ci digg bi. Ndox mi mooy représenter xéewal yi la suñu borom defal. Partie bi amul dara, bi vide, mooy représenter nattu yi la suñu borom teg ak li nga bëgg suñu borom xañ la ka ak jafe-jafe yi ngay dund. Verre boobu bu ko doomu aadama yi di xool, xool bu uute lañu koy xool. Am na ñoo xam ne boo leen laajoon lii lan la, dañu naan laan verre bi day xaaj bi yépp amul dara. Am na ci ñoo xam ne même verre bi boo leen laajee lii lan la, dañ naan laan verre bi de dafa def ndox ba ci digg bi. Mooy ku jëkk ki ci kaw li amul dara ci lay concentré wu, ku ñaareel ki moom ci li ci suuf partie bi am ndox lay concentré wu. Kuréel bu jëkk bi mooy ñi nga xam ne ci partie bu vide bi lañuy xalaat. Ay nit lañ yoo xam ni boo leen gisee ñuy dox danga leen di xool rekk xam ni ñu découragé lañu. Seen kanam dafay faral di ñëkk lu bari, foo leen fekk dañuy jàmbat. Ñaareelu kuréel bi nga xam ni ci partie bi am ndox lañuy xool, ay nit yu sawar lañuy doon. Foo dajeek ñoom da ngay gis ne seen kanam day belli, daanaka boo leen séenee sax seeni bëñ ngay jëkk a gis, te seen dënn mu ngi fees dell ak yaakaar ak kóolute ci ne li ñu bëgg ci seen àddina danañu ko am. Différence bi ci ñaari groupe yi du xam-xam, seen différence du am-am, seen différence du juddu, seen différence lenn kese la, mooy li ñuy tuddee mentalité, ni ñuy xalaatee moo wuute. Kuréel bu njëkk bi ay nit lañ yoo xam ni saa su nekk ci li leen suñu boroom xañ rek lañuy xalaat, li ñu ñàkk rek lañuy xalaat, jafe-jafe yi ñu nekk, nattu yi leen suñu boroom teg guddi ak bëccëg, ci loolu képp lañuy xalam. Léeg-léeg sax dañuy imaginer ay problèmes yoo xam ni existé wul. Ay sama soxna su baax si, bis bu ma fi bàyyee dem, nu may def ak sama njaboot gi? Sama liggéey bu baax bi su ma ko ñàkkee lan lay dundalatee xale yi? Te pourtant soxna si demul, liggéey bi ñàkkuloo ko. Mais seen degré de négativité àgg na ci même ay problèmes yu existé wul sax ci seeni xalaat dañ koy créer. Ci moment boobu ñuy xëy ak a gontu di xalaat ci li leen suñu borom xañ ak natt yi mu leen teg, ñu ngi fàtte ni benn xéewal kese, benn ci li leen suñu borom xéewale, muur na lépp lu leen suñu borom xañ. Loolu la benn bindkat bu mag bu ñuy wax Ash-Sha'iru Shab, le jeune poète, Turam di Mamadou Bara Samb, doon jàngale ci xasiidaam ba mu tuddee yaa nabiyallah, doon ci way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ci njaalbeen gi ni: maa ngi nii amuma, kenn faalewuma, ay yoneen sowe ma, yaa rasulallah. Bët yi jooy na ba lóor, tiis yi far na ma muur, maa ngi nii di la xaar, yaa rasulallah. Woppa gee ma sonal, bañ ni rekk du dal, xawma sax lu ma dal, yaa rasulallah. Bor yi not na ma tey, maa ngi jéem di ko fay, diis na booba ba tey, yaa rasulallah. Maa ngi wut lu ma am ngir teral ñi ma am, fëgg naa fu ma xam, yaa rasulallah. Ci moment boobu mu nekk di féey ci géej gu fees dell ak i négativité, di xalam ci li ko suñu boroom xañ ak li mu ñàkk. Dafa jékki-jékki mel ne suñu boroom daf ko yee, fàttali ko ne ko dëgg la, bu fekkee am na lu ma la xañit, am na lu ma la jox, te lenn rekk ci li ma la jox muur na lépp lu ma la xañ, te mooy boole gi ma la boole ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ni waaye tey dama xëy ëmb lépp di wëy, li ma yëg dafa rëy, yaa rasulallah, am la rekk dafa doy, am la rekk dafa doy, yow mi ñépp di roy, ñàkk mooy ki la moy, yaa rasulallah. Yow la Yàlla gërëm, yaa di buntu këram, yow la jox ndigalam, yaa rasulallah. Yow la Yàlla teral, wax ni nañ la bégal, ëpp nga woyofal, yaa rasulallah. Jaam Yàlla bi nga xam ni nag ci parti bi def ndox mi ci lay concentré wu, saa su nekk mu ngi xalaat li ko suñu boroom defal. Léeg-léeg dafay sax mel ni ku am kers. Léeg-léeg ma liir ci Serigne Touba loo xam ni yëg-yëg bi may am mooy dafa am kersa ci xéewal yi ko suñu boroom defal. Nu mel ni ba muy wax ak moom ca médaadi wa aqlaami nekk xibaatuka lii ayat sukuriya, say may dafa lottuloo samay ngërëm. Serigne Touba nu ne gërëmee naka Yàlla, mais dafa dem ba am sentiment ni may yi dafa muur gërëm gi ba lottuloo ko. Jaam Yàlla bu mel noonu nga xam ni chaque fois ci li ko suñu borom defal kese lay xalaat, ba mel ni sax ko am kersa digganteem ak boroomam. Buy dox sax ba romb jaam Yàlla boo xam ne mënula dox, wala mu romb ku ñuy wommat, day mel ni ko am kersa digganteem ak boroomam, naan ci Yàlla jox nga ma lu bari loo xañ sa jaam yi. Jaam Yàlla bi mel noonu mooy ki amee li ñu tuddee une mentalité positive, mooy ki nga xam ne xool bu rafet lay xool mbir yi. Gis naa ni nag Cheikhuna Ahmadou Bamba université bu mag la ci mentalité positive, donte nag dab ka ci moom lu jafe la, su ma yeboo sax ni lu impossible la. Ndax man am na loo xam ne ba léegi xaw ma nan la ko Serigne Touba daan defee, wax dëgg Yàlla xalaat naa ba sonn na manuma comprendre nu mu ko daan defee. Jëlal exemple ci loxoom bu metti ba metti lool, niwi der bi teggiku ba foo tollu di seen yàpp wi. Te Serigne Bachir wax na ci Minan ni bu waxtu julli masaana jot ba Serigne Touba di jàpp, buy jonj loxo bi saw yaram dafay daw. Nee na am na bés muy jonj loxo bi deret ji di sottiku, mu di ko xool ba ci yàgg ne ko ayyatuhal yadd sawaan damiti aw bariti fa ana abdun ma'mur wa inni la maadin fi ma umirtu bi la budda min xaslik. Nekk li ma bëgg nga xam ka yow loxo bi mooy nga wér ak nga feebar ñoo yam ci man. Li ma bëgg nga xam ka mooy man ab jaam laa bu ñu digal, te li ñu ma digal amul kenn ku mën a dox sama diggante ak ma def ko.
Xam naa ni metti na ci yow, mais faw ma raxas la. Pourtant loxo bi ab loxoom la de, loxo boppam la. Li ci am ci ay métit normalement moo ko war a yëg, mais dem na ba def lu ñuy tuddee détachement digganteem ak cëri yaramam. Même chose moo ko arrivé ca jamono jamu nekkee Mauritanie. Xam ngeen bu baax tawat ju metti jaka fa daloon, muy tawat joo xam ni daanaka diire na lu mat weer. Ña nekkoon ak moom ñépp ca Mauritanie jàppoon nañ ni ci tawat googu lay jaare dellu ci boroomam ndax mitti. Waaye bu mësaana dégg noddu gi fi mu tëdd, nga xam ni néew na doole, metit yi sonal nañu ko, bu déggee allahu akbar rek, te mooy loo mën a nekk Yàlla moo ko gën a màgg, norme yépp ay changé. Parce que doomu aadama am na foo xam ne bu fa tolloo ci faiblesse, normalement bu tëddee buñ ko yëkkiwul mënula jóg. Mais Serigne Touba mu dégg nodd googu, xam ne boroom jaam ñi mooy woo ay jaamam ngir ñu joxe farataw Yàlla. Bu ñu ko defee ci seeni kër baax na, waaye bu ñu ko defee ci néegub Yàlla moo gënal Yàlla. Bu ñu jullee furaada kenn kenn baax na, waaye bu ñu ko defee ci mbooloo moo gënal Yàlla. Keroog doole ji muy àndal buy jóg daf lay bett. Xam ngeen ni mujj gi sax Sëriñ Maxtaar Penda Jeng moo mujj dajale taalibe yi ne leen gis ngeen sëriñ bi ni ka tawat gi def umpu leen. Dem na sax ba xàmmeetul guddi ak bëccëg, noonu la ko waxe. Mu ne leen li ma bëgg ñu def ko mooy bu waxtu julli jotatee kiy noddu na noddu ndànk. Bu noddee ndànk ñu bàyyi Sidi Abdullahi mi mu jiite ñu. Bu ñu jullee ba noppi ñu doog a dem yàpple ci sëriñ bi, xamal ko ni waxtu julli jot na, waaye taalibe yi julli nañ ba noppi. Parce que buñ deful loolu, bu déggee noddu gi amul lu koy teree jóg fi mu tëdd. Moo tax ma wax ni dab ko ci li ñu tuddee mentalité bu positif moom daanaka lu impossible la. Man su may xalaat ci yu mel noonu di dajeeg moom ci ay gëstu, léeg-léeg damay am yërmande ci cëri yaramam, coono bi mu leen teg. Te pourtant Serigne Touba amul satisfaction ci li ay cëram defal boroomam. Ab xolam kontaanul ci li ay cëram defal boroomam. Au contraire, waxtu wu nekk xol bi mu ngi yedd yaram wi ci lim war a defal boroomam te defalu ko ko. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Lu tax? Parce que xol bi allure bi muy daw yaram wi àttanu ko. Li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Yalumu jismi ya daban fil julusi bila ilmin wala amalin wan nafsu garraaru. Ma zaala lil xayri yad'uhu wa yajzubuhu wa lissaadati daban wa huwa qarraaru. Yalumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Al imaamul Ghazali ci téereem bi mu tuddee al maqsidul asna dafa joxe benn leçon bu kawe ci wàllu mentalité positive. Kàddu gu gàtt la, man nga ko ñàkk a dégg, mais boo ko déggee def li ñuy tuddee istiab, nga absorbé ko, li lay metti ci àddina dootul bari. Al imaamul Ghazali dafa wax ni laysa fil wujudi sharrun illa wa fi dimnihi xayrun, walaw rufi'a dhalika sharru la batala al xayru alladi fi dimnihi wala xasala bi butlaanihi sharrun a'zamu min alcharri alladi yatadammanuhu. Nee na amul benn ay, benn problème, benn jafe-jafe booy dund lu dul ni ndab la joo xam ni ay xéewal la def. Xalaatal ci jafe-jafe ji ngay dund ci moment bii nga may déglu, li la gën a metti ci àddina ci jafe-jafe yi ngay dund mu tere laa nelaw. Al imaamul Ghazali nee na ndab la, ndab kese la boo xam ne ay xéewal la def. Te nee na ndab loolu Nga xam ne mooy ay wi, bu ko fi suñu boroom jële woon, xéewal gi mu def daf lay échappé waale. Te nee na xéewal googu bu la échappé, boo ko ñàkkee, geneen ay gu gën a rëy ay wi defoon xéewal googu moo koy remplacer. Xam naa loolu la ashairu shab, le jeune poète bi ma tudd léegi, xamoon, moo tax mu ñu daan tere bu ñuy nuyoo ñuy laajte naka coono yi. Daf daan wax naan bàyyi leen bu ngeen di nuyoo di laajte naka coono yi, dee leen laaj naka xéewal yi. Parce que dafa comprendre ne ndeke coono yi existé nañu gaa, ay coonaa ngi fii, waaye coono yi doonuñu lu dul ndab loo xam ni ay xéewal la def ba jeex. Xam gu Cheikhuna Ahmadou Bamba xam loolu moo tax mu defoon commentaire ba mu def, taaliq ba mu def, mu wax waxam jam wax ca tukkeem ba. 7 at ñu génne ko dëkkam, séparé ka ak njabootam, dox digganteem ak i bokkam ak i taalibeem, jël ko yóbbu ci àll bu lëndëm, di ko nag déplacé, di ko jële ci bërëb di ko yóbbu ci beneen. Mu ànd ak coono yoo xam ni waxal na boppam ni gisuma ci àddina lu ko gën a metti lu dul nuccik ruux. Nee na am na ci benn jazira boo xam ne ba ma fay dugg, coono gi ma àndal amul ci àddina lu ko gën a metti lu dul nucci ak ruux, bu ñuy nucci sak ruux ci saw yaram. Waaye avec coono yooyu yépp, ban commentaire la Serigne Touba def ci 7 at yooyu? Dafa wax ne innal ghaybata hiya sababu kulli xayrin kuntu uridu maadallahi an lam taqa. Nee na tukki boobu day 7 at yooyu nga xam ne ci tumuranke laa nekkoon, lépp luy yiw lu ma doon sàkku ci sama borom ci laa ko amee. La tere mu bañoon a am, Yàlla tere ñu bañoon maa yóbbu. Mooy coono yi lu muy bari bari, moom Serigne Touba xam na ni ndab la goo xam ni ay xéewal kese la def. Moo tax bi taalibe yi di tuur ay ngooñ, Cheikh Ibra di dellu Ndar ak xol buy metti. Wa wadda al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajia. Moment boobu Serigne Touba moom mu ngay sant, parce que ci moment boobu la taalif asiru ma al abraari. Keroog la taalif xasidab asiru, ca mooma at la am Serigne Bachiru. Te pourtant ci introduction asiru ma al abraari mu ngi ñaan boroomam nekk xasida gi maa ngi sàkku nga boole ko ci xasida yi la gën a neex ci xasida yiñ la masa sante, min ahabbi shukri ilayk. Ndar la ko tàmbalee, ci gaal gi la ko yeggalee, te pourtant ndekete xasida bi da ciy sant Yàlla. Moo tax Serigne Bachir wax ni loolu mooy ashukru ala ma yusbaru alayhi, ngay sant ci loo xam ne danga cee war a muñ. Parce que nee na moment boobu la nattu bi gën a metti, parce que ci moment boobu la nattu bi di doog a tàmbali. Te loo gis ci àddina buy tàmbali dafay tuuti di màgg ndànk-ndànk, waaye nee na jërëjëf, waaye nee na ba mu des musiba, musiba moom buy wàcc dafay rëy di wàññeeku ndànk-ndànk. Te Serigne Touba fi nattu bi di doog a tàmbali ngay dem, xamuloo sax foo jëm, xamul woon fan la jëm. Parce que Salum Salum ba ka fekk ca gaal ga ne ko dama dégg ni yaa ngi ci bato bi jëm si fii ci Conakry, ma ne naa la fi xaar su ma giseek yow jox la addiye ji, sàkku ci yow nga ñaanal ma te dénk ma. Serigne Touba wax na ni ci waaw dañ ni ma yaa ngi ci bato bi jëm si fii ci Conakry, ñu war la jàllale Gabon, ma ne naa la fi xaar su ma giseek yow jox la addiye ji, sàkku ci yow nga ñaanal ma, sàkku ci yow nga dénk ma. Serigne Touba wax ne ci moom laa doog a dégge Gabon, ci laay doog a xamit fan lañ ma jëme. Ma sant ka nee na ci addiye ji mu ma jox ñaanal ko, waaye ba ma koy dénk lii laa ko wax, te mooy foo nekk ci àddina na nga xam ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Nekk ndax képp ku dëkkmal keneen ku dul Yàlla, bés dina jot mu xam ni laa ilaha illallah, waaye ku dëkkmal Yàlla te jaare woo ko ci Muhammad Rasulullah, bés dina jot nga xam ni Muhammadun Rasulullah. Donc ci moment boobu nga xam ne ñu ngi koy génne, bàyyi ginnaaw njaboot gu sew, ngeen jéggal ma ci langage bi, xamoo fan nga jëm, ñaata temps nga fay def, nekk ci loxol noon yi, say taalibe di tuuri rangooñ. Cheikh Ibrahima jeex ci yow. Serigne Touba moo wax ni dellu na Ndar yóbbaale xol buy metti. Moment boobu yow yaa ngi sant di bind xasida naan suñu borom xasida bi maa ngi sàkku nga boole ka ci xasida yi la gën a neex ci xasida yiñ la masa sante. Ci xasida boobu sax la wane ni moom bokkul ci jongante bi, parce que dafa am werante ci diggante boroom xam-xam yi entre ñaar ñi kan moo ci gën a jege Yàlla, mooy ki ñuy wax alganiyu ashakir ak ki ñuy wax alfaqiru saabir. Mooy ki suñu boroom jox muy sant ak ki suñu boroom xañ mu muñ. Am na wuute ci boroom xam-xam yi ñoom ñaar ku ci gën, donte Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan wax ni saaxibul xinaa i in yakun shakur yafuq ala di faqatin kaana sabuur. Mais ci Asiru maal abraar yi wane na ni moom bokkul ci jongante bi, ndax dafa wax ni man moom dañu maa xañ ba noppi may sant. Xañ nañ ko jàmm, xañ nañ ko jege ay mbokkam, xañ nañ ko jege ay njabootam, xañ nañ ko noflaay, xañ nañ ko dëkk Tuubaa ji mu bëgg ci ab xolam, ba pare muy sant. Wax ni xaniitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni shakirun wa faqiru. Man moom dama ñàkk ba noppi di sant. Umuri lahu fawattu wal qalbu tayyibun ghariban la daal aadaa'i wa huwa basiru. Est-ce que yaa ngi xool baat yi, ghariban la daal aadaa'i ak al qalbu tayyibun? Maanaam man dama tumuranke, sama yaram moom dafa tumuranke, sori naa samay mbokk, sori naa samay taalibe, nekk ci àll bu lëndëm, fii ma nekk xaw ma fi kenn, aw ma fi noflaay, mais ci moment boobu nee na sama xol mu ngi neex. Umuri lahu fawattu wal amru tayyibun wal qalbu tayyibun ghariban la dal aadaa'i wa huwa basiru. Moo tax ci cant la nekkoon. Su may xalaat coono yooyu mu daj léeg-léeg di xalam ci ay bindam, damay yéem ci suñu borom. Da ngay xalaat ci lu mel ni alhamdulil haqqil mubin, maanaam ki ka teg ci situation boobu moom lay waxal ne mu ngi kay sant. Gis nga tur wi mu ko woowee alxaqul mubin, dëgg ju leer gi. Man kawnuhu liya yabin, fi'lul mudaari' la utiliser. Al mudaari' yadullu ala al istimraari wa tajaddud. Maanaam nee na suñu borom nekk gi ma nekkal saa su ne moom ma koy wan. Bul fàtte situation bi de, parce que mentalité bu positive bi laa la bëgg a wan. Xamal ni kii di sant mooy ki dund lii ci ay métit, mooy wax ak borom bi ka teg ci situation boobu di ka sante noonu. Ci li muy sant Yàlla, alal kitaabil mustabin, ci téere bi di alquran. Xam naa ni li ngay def ci ay xamdala bari na de, xam naa ni li ngay sant suñu borom ci xéewal yi mu la defal du jeex, right? Mais est-ce que mas ngaa jël sa kurus ne xaaral ma sant Yàlla ci alquran ji mu wàcce? Pourtant alquran ji nekk suñu borom adressé Cheikhuna Ahmadou Bamba noonu la la ko adressé de. Waaye nag alquran defal na ko loo xam ni ku ko alquran defal nga war kaa sant. Kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansanil musibati wal ka'ba bihi zala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba wa man lam yakun dahran bihi dha tamassukin faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Nee na Yàlla maa ngi lay sant ci téere bi, téere bi nga wàcce di alquran, ndax moon wan yoon wi maa jamii niami, waaye maa ngi lay sant ci xéewal yépp. Ñun buñ tuddee Sëriñ Tuubaa rek boroom nattu yi lañuy xalaat. Ndekete moom gisul ay nattu, ay xéewal képp lay gis, parce que xam na ni nattu yi du lu dul ndab loo xam ne xéewali kese la def. Ndax pare na? Déedéet.
Ahmadu rabbiyal azim. Alxaqul mubin la ko woowe woon. Fii nag mooy rabbiyal azim, sama borom bu màgg bi, maa ngi koy sant. Noo koy sante? Hamdan kasiran la yarim, cant gu bari goo xam ne du masa dog. Musalliyan ala karim qaadal waara lil mun'imi. Ndax ci cant kese nga yam? Mu ne déedéet. Ashkuru zal arshil majid, maa ngi gërëm borom aras ju màgg gi. Ashkuru zal arshil majid shukran yulaqi mazid musalliman ala wahid. Hamdan kasiran laa yarim nga waxoon, mais nooy gërëmee sa borom? Mu ne bi kalkali wa kalimi, dama koy gërëm ci samay kàddu, dama koy gërëm ci sama mbind. Shakartuhu iz xassani bi xidmatil maxisaani. Ndekete moom yërëm gi ñu ko yërëm ci génn gi ñu ko génn dëkkam bi mu sopp, séparé ko ak njabootam ak i taalibeem, yóbbu ko ci àll bu lëndëm ba, di ko teg coono yooyu nga xam ne wax na ni gisul lu ko gën a metti lu dul nuccik ruux. Ndekete moom loolu dafa jàppani particularité la, maanaam lu ay jaam Yàlla yu bari bëggoon la, te mooy suñu boroom permettre leen wala jox leen occasion ñu mën a liggéeyal rasulullahi. Te nee na loolu man la ko suñu boroom jagleel, moo tax ma di ko sant cant gune toll. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, kursayana bil muntaqal muhtarami. Li mu lay jàngal du lenn lu dul ne bul bàyyi xel ci cadre bi, bul bàyyi xel ci ndab li, mais del bàyyi xel ni ndab li xéewal la def. Xéewal gi nag mën nga kaa bañ a gis, ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee, ndax Yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xejj xejj buur bi làq lay yëf. Mais xam gi nga xam ni mbir yépp ci loxol Yàlla suñu borom la nekk rek daf laa war a doy sëkk. Jaam yi, mbindeef yi, ñu ngi ci ngëbub Yàlla. Moo tax al imaam Muhammadu Saxiir jàkkaarloog Yàlla nekk ha nahnu fi qabdatika al jamila, ñu ngi ci sa tënk gu rafet gi. Dafa mel ni suñu borom dafa tàllalub tënkam, mbindeef yépp ci lañu ne, lépp ci suñu boroom lay bàyyi ko, mooy doxal mbir yi. Lillahi al amru min qablu wa min baad, mbir yépp ci loxoom la nekk. Amul benn doomu aadama boo xam ne mën na laa jariñ wala mu lor la lu dul ci nameelu Yàlla suñu boroom la amee. Te jaam Yàlla bi nga xam ne mu ngi bàyyi xel loolu, li koy metti ci àddina dootul bari. Te loraange yi nga xam ne jaam yi ñu ngi ko koy lor, muñ ko daf koy yomb, parce que day gis ne jaam yi doonuñu lu dul ay wasaa'il, ay jëfandiku yoo xam ne suñu boroom moo leen di jëfandiku ci def li mu bëgg. Waaye mbir yépp ci loxol Yàlla la nekk. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni laa tashtakil xaajaati lil xalaa'iqi bal iftaqir ilal qadiril xaaliqi. Nee na na nga fexe ba jaam yi bu ñu xam sa ay soxla, sak ñàkk bu ñu ko xam. Nee na kenn rek nga war a wan sak soxla, te mooy ki leen bind, ndax kàttan ci loxoom la nekk moom Yàlla. Jaam yi nag am na ci ñoom ñu doy waar, Mais nee na li ñu lay def lépp bu leen ko jàppe. Li ma bëgg mooy nga teewlu ñi nga xam ne ñoo lay def loola metti ci jaam Yàlla yi, ba ci ñi la gën a jege. Mën na nekk borom kër gi la suñu borom booleel mu doon fitna ci yow, wala soxna si la suñu borom booleel mu doon fitna ci yow, wala sa yenn doom yi, wala say mbokk, wala même jàmbur yi. Sëriñ Tubaa nee na laa tu'aaxizhum bi ma asawka aw mana'uka minhu aw aadawka. Nee na li ngay sàkku ci ñoom ñu di la ko xañ, ak li nga leen di digal ñu di ko moy, ba ci loraange gi bàyyikoo ci ñoom di ñëw ci yow sax, bu leen ci jàppe lenn. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahum fi qabdati rahmaani wa jabrihi fi kulli ma awaani. Nee na parce que ñoom ñëpp ñu ngi ci ngëbu. Ban tur la woowee Yàlla foofu? Arrahman. Yàlla mi nga xam ne yërmande gi mu am ci yow amul jenn yaay ju ko am ci ay doomam. Ñoom ñëpp ci ab ngëbam lañu nekk. Mu ne inna alladi yulika manan aw darar huwa ilahuka taala la bashar. Nee na ki la mën a jariñ wala mu lor la du mindeef. Ki la mën a jariñ wala mu lor la kenn képp la, te mooy suñu borom mi leen bind. Bi muy tëj chapitre boobu daf ko tëjee benn cours bu kawe ci li ñu tuddee développement personnel. Nee na fa fii adahumu li rabbika tamil wa tilka ni'matun alayka yaa xalil. Nee na moment yi la jaam yi di lor ba jot sa xol, surtout boo demee ba amatoo benn pexe, li ñu lay def metti la ba ci kanamu Yàlla, da ngay dellu ci Yàlla, moom rek nga koy diis. Te nee na dellu googu ngay dellu ci Yàlla xéewal gu màgg la ci yow. Kon ñi tax xéewal googu am daanaka waroo leen a xarab, waaye da nga leen war a sant. Loolu la ñuy tuddee ci développement personnel nga jël lemon def ci limonade. Noonu la koy américains yi di woowee, nga jël lemon def ci limonade. Lemon dafa wex, mais limonade dafa neex. Lemon bi mooy lan? Jaam yi ñu ngi lay lor. Léegi lor gi ñu la lor ba jot sa xol, nga dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo leen moom te moo leen manal dara. Léegi Serigne Touba wax ni dellu googu nga dellu ci Yàlla xéewal gu màgg la. Sa concentration walul nekk ci jaam yi la lor, waaye dafa war a nekk ci Yàlla mi nga dëgmal te ut si gi nga ko ut si xéewal gu màgg la. Loolu moo waral tukki bi ak li mu sori sori yépp dafa yàgg, juróom-ñaari at du juróom-ñaari weer, yàgg na di rek. Ba pare nga nekk ci ay coono yu kenn mënula melal, ba suñu boroom dogal nattu bi jeex, ñu war laa indiwaat ci sab dëkk. Sëriñ Tuubaa di ñëw, xam ngeen étape yi mu jaar bi muy ñibbisi ba ni mu àggee Daarul Mannaan, tegagul ay bagaasam, ñu yabal ci këram ñoo xam ni ñi leen fi yabal seen pexe bu jubee mooy sëñ bi day génnaat. Maanaam àggagul ci destination finalam fa mu jëm, yeggagu fa, ñu war kaa génnewaat. Génn bu njëkk bi sax xañ na ba muy génn xamul woon fan la jëm, ba mu àggee Conakry lay doog a xam ne dëkk bu ñuy wax Gabon laa jëm. Mais cette fois-ci dafay metti parce que am na loo jot a dund, buñ nee la da ngay génnaat di nga xam fan lañ la war a jaarale. Bi gaa yi waree ñëw war a inspecter këram, jéem a créer rek raison bu tax ñu génnewaat Serigne Touba, ci moment boobu la capp xalimaam ngir wax ak boroomam. Yàlla am na 70 tur ak juróom-ñeent yu siiw. Serigne Touba jërul al Qahhar, jëlul al Muntaqim, jëlul al Aziz, jëlul al Jabbar, mais Rahmaanu Rahim la jël, muy boroom yërmande ji, ci lay war a wax ak Yàlla. Il faut nga bàyyi xel contexte bi, il faut nga bàyyi xel ne mu ngi doog a jóge ci tukki bi, juróom-ñaari at yi mu ngi doog a mat. Daaru mën naan gii la yam, defagu fi lu mat at, juróom benn fukki weer ak benn la fi def, ñu bëgg kaa génnewaat, mu war a wax ak Yàlla. Ci contexte boobu la war a xew ak Yàlla, jël Rahmaanu Rahim ne rabbi bi ma yashraxul azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Maanaam li ngay xaar mooy mu jàmbat Yàlla coono yi ñu ko nar a tegaat ak fi ñu jaar ak moom, mais deful loolu de. Dafa tàmbalee di lim xéewal yi ko borom bi defal, jóge ci di ko sant. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu Wa sadriyal yawma nuuran saati'an malaa. Muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa. Mu ngi woo Yàlla. Adongu ilahi alladi ammat mawaahibuhu, mu ngi koy bàkk rek. Li jumlatil xalqi maa yaxtaaru man baraa. Continue ci xewal yi ko Yàlla defal. Naajaytuhu jalla awaaman. Yow da nga gis ne 7 at la woon yoo xam ne dañ ko ci doon teg ay mbugal yu metti, mais moom gisul loolu de. Awaaman naajaytuhu, awaamal munaajaat la ko jàppe. Nee na déeyoo na ak moom ay at yu limu. Naajaytuhu jalla awaaman wa karramani, mu teral ma. Takrima hadin wa kulli min laxan bari'a. Rahmaanu di ko woowee turam woowu. Nga def ni boppam lay ñaanal ngir ñu bàyyi ko fi. Mu ne hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'anahu qaraa. Yërëmal sa jaam yi. Xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin. Ñaanul Yàlla wattu ko di déedéet, dane ko wattul xeetu yonent bi ci lépp luy yàqu-yàqu. Wal tarxamil xalqa, yaatal na cercle bi, dugal na sax ñi dul ay jullit. Nee na ko yërëmal jaam yi, yaa man jëddahum badaa. Ginnaaw gi mu nekk yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin. Sëriñ Moodu Maamun mu Sëriñ Fàllu nettali na ma ni wax nañu ni bi Sëriñ Tubaa waxee loolu, suñu borom dani ko woowe nga tur woo, woowe nga ma tur woo xam ni loo ci teg ma defal la ko. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, mu teg ci lan? Irham jamial wara, yërëmal mbindeef yépp. Moo tax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara yaa hadiyan radaa ma xawta ma qad naxaahul qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Def na point final, pare na te ñaanalul dara boppam. Bi may laaj mais lan moo tax, dama dajeeg benn bayit boo xam ne dafa mel ni moo ma tontu. Sëriñ Tuubaa wax ne shughiltu bi zikri ani tadhakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Waaw, nee na maanaam tudd gi may tudd suñu borom ak di ko bàkk ak di xalam ci ay mbindam daf ma occupé ba amuma temps wu fàttaleeku lu dox sama digganteeg tubaab bi. Mu ngi ñuy jàngal moom Cheikhuna Ahmadou Bamba ni jullit bi dafa war a nekk ku rafet njort digganteem ak boroomam. Américains yi dañuy wax naan what you believe you become, what you think about you attract. Lépp loo gëm da nga ko mujj a doon. Lépp loo xam ne guddeeg bëccëg yaa ngi ciy xalaat, yaa ngi koy xëcc. Bis boo demee ba mu egsi ci yow, bu mu la bett. Te lu wér la nag, dafa am ay xawaanin kawniya, suñu boroom moo binde àddina bi noonu. Loolu moo tax jullit bi dafa war a nekk ku rafet njort ci boroomam. Sëriñ Tuubaa wax na boroomam ne ka yaa man yadummuni ila subbaaqi li xusni zanniya bihi yaa baaqi. Yàlla yaa ma jël boole ma ci ñi raw ngir rekk njortu gu rafet gi ma am ci yow. Yaay ki ma jël boole ma ci ñi raw ngir rekk njortu gu rafet gi ma am ci yow. Du rek da nga yéemu sëriñ bi ci ñi raw la bokk. Déedéet, wax na la fan la jaar ba bokk ci ñi raw. Mu ngi lay jàngal fan nga war a jaar. Nee na ci rafet njort sama digganteeg sama borom laa ko amee. Leçon bi nga ci war a jàng mooy jullit bi dafa war a nekk ku rafet njort ci boroomam. Bul xaar ci Yàlla lu dul ay xéewal. Te mbir yi, say mbir ki mu ne ci loxoom, yërmande gi mu am ci sa jëmm ji amuloo ko ci sa bopp, yaay amu ko ci doom ji mu jur. Kon war ngaa am kóolute ci loxo yi nga xam ni ci la mbir yi nekk, muy loxol Yàlla. Jullit bi dafa war a nekk diggante yaakaar ak ragal. Jàngale na ci Masaalikul Jinaan wax ni laa tey asan inda wujudi zalali, booy dox jëm ci sa boroom ba sentir ne tarxiis nga, bu mu tax nga découragé. Aw ta'manan inda zdiyaadil amali, boo demee sax ba seetlu ni say jëf yu baax mu ngi yokku, fan yi daanaka guddi yëpp doo ko nelaw, da nga koy taxaw di jaamu sa boroom, guddi yëpp da nga koy woor, jàng ak jal jàng alquran ak duruus xasida yi ci nga nekk. Nee na bu mu taxit nga wóolu. Mu ne fal jamu baynal xawfi war rajaa'i Xayru sajaayaaka bilam tiraa yi, nga boole yaakaar Yàlla ak ragal ko, nee na mooy gën di attitude boo am sa diggante ak sa borom. Waaye li tax rafet njortu am solo, Sëriñ Tuubaa teg na ci ne boo demee nag ba mu leer la ni sa dajeek sa borom mu ngi bëgg a jege, nga xam ni léegi nga wuy ci sa borom, nee na dañuy préférer sa yaakaar ëpp doole sa ragal. Lu tax? Mu ne parce que suñu boroom li ngay xaar ci moom rek la lay wan, ni nga koy séentoo noona la lay feeñoo. Te comme yaa ngi bëgg a dajeek moom, del séentu ni buur bu bari yërmande moo lay tatagal, te bu la jëlee ci aljana yi gën a kawe la lay dugal. Na sa yaakaar ëpp doole sa ragal, ndax allahu inda dhanni abdihi moo tax mu wax ni lakinna rujxaana rajain yundabu indahumu idil mamaatu yaqrubu is axbaru bi annahu inda dhunun abidihi fi xayrin aw sharrin yabin. Ci Masaalik ba léegi mu ngi lay wax ni nag bu la suñu borom tegee natt yu diis, dëgg la mentalité bu positive ak gis-gis bu rafet, te mooy nga concentré wu ci parti bi def ci kaas bi, di xalam ci la xéewal yi la suñu borom defal, bàyyi ni xel ni li mu la teg ci ay nattu ndab la rek goo xam ne ay xéewal la def. Dëgg la, amal mentalité boobu dina tax mbir yi woyof, mais nag fas alhu kashfa durri summa al afiya. Nee na nattu bu la ko suñu borom tegee, dee ko ñaan mu teggi ko, parce que test la, daf lay nattu, man nga paase ko, man nga échec. Nee na wa kullu ma qada bihi kun radiya. Ginnaaw boo jëlee mbir yépp nag delloo ci Yàlla suñu borom, nee na lu Yàlla dogal na la neex. Gis nga nangu dogalu suñu borom kese moo mën a noppal xolub doomu aadama. Bés bu nekk moom Yàlla mu ngi wax ak yow ci kàddu goo xam ne xëj na danga koo déggul. Mu ngi naa la yab na aadam, xalaqtuka li nafsi fala talab wa damintu laka risqaka fala tatab, in radita bima qasamtuhu lak araxtu qalbaka wa badanak wa kunta indi mahmudan, wa in lam tarda bima qasamtuhu lak fa wa izzati wa jalali la usallitanna alayka dunya tarkudu fiha rakdal wuxuush wa lasta taxsulu fiha illa ma qasamtuhu lak wa kunta indi mazmuma. Yabna aadam, la tutalibni bi risqil ghadi kama lam utalibka bi amalil ghad, fa ana la ansa man asaani fa kayfa man ataani wa ana ala dhalika qadir wa bi kulli shay'in muhit. Bés bu ne suñu borom mu ngi wax ak yow kàddu googu, naa la doomu aadama, dama la bind ngir sama jëmm, kon bul fowe sa àddina, ma garantiral la sa wërsëg, kon bul sonal sa ab xol ci stress ak yu ko nuru. Nee na boo góorgóorloo ba sa xol sedd ci li ma la sédd, danaa noppal sa ab xol, noppal sa aw yaram, ba noppi jël sa tur dolli ka ci registre bi nga xam ne moo contenir ñi làq sama ngërëm. Waaye nee na bu fekkee sa xol seddul ci li ma la sédd, maa ngi waat ci sama màggaay ak sama kawe ne dinaa dooleel àddina ci sa kaw, nga di ci dañ dañi ni ko rabu àll yi di defee, te du tax nga am ci ludul li ma la sédd, ba noppi ma jéppi la. Yow doomu aadama, bul sàkku ci man wërsëgu ëllëg, ndax man Yàlla sàkkuwuma ci yow jëfi ëllëg, man ñi may mooy sax fàttewuma leen, kon naka laay fàttee ñi may topp, ba noppi ma xam lépp te dara tëwuma. Moo tax Sëriñ Tuubaa xam googu moo xam loolu ca boroomam, moo tax mu jàkkaarloog moom ca wasilatu rubuux ne ka yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Naka Yàlla boo ma joxee dama lay gërëm, mais boo ma xañee duma yam rek ci muñ ko, waaye sama xol dafay sedd ci li ma sàkku ci yow nga xañ ma ko. Benn góor Yàlla dafa wax ni su ma ñaanee Yàlla mu jox ma li mu ma ñaan dama koy sant benn yoon, waaye su ma ko ñaanee mu xañ ma li mu ma ñaan dama koy sant 100 yoon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que su ma joxee li ma ko ñaan, li ma tànnal sama bopp la ma jox, mais su ma xañee li ma ko ñaan, li mu ma tànnal moom Yàlla la ma jox. Moo tax mu nekk fal manu wal ataau qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka, parce que damaa dem ba xam xel ni joxe ak xañe du bàyyikoo ci keneen ku dul yow Yàlla, te man lépp loo xam ne ci yow la bàyyikoo rek neex na ma. Waaw waaw, mel na ni kon Baax na, waaw. Kon xam naa damay, comme temps bi jeex na rek, ma tëjee lu am solo, parce que kenn ku nekk ci yéen ak ñi nga xam ne ñu ngi déglu, ñàkkul am na ay jafe-jafe yu muy dund, am na ay mbir yu ko tere nelaw, moo xam tawat la goo ko suñu borom teg, moo xam ay soxla la yoo xam ne mu ngi ciy dox guddeeg bëccëg mënu kaa am, moo xam mbokk la mu feebar wala ku ko jege woon daan ko defal lépp, suñu borom xëy yóbbu ko, liggéey bu muy sàkku la mu jafe ko, jafe-jafe yi du jeex. Mais dafa am leçon bu ci Sëriñ Tuubaa joxe ci Masaalikul Jinaan bu am solo, moom lay tëjee jotaay bi. Sëriñ Tuubaa wax na ni situation boo mën a nekk, danga war a sant suñu borom. État d'esprit boobu nga war a amee. Te ñeenti raison la tudd yoo xam ni, ñeenti sabab yoo xam ni situation boo mën a nekk moo war a tax ngay sant. Bu la neexee defal sa xel ci li la gën a metti ci jamono ji nga jàkkaarloog man, li la gën a naqari ci sa xol. Sëriñ Tuubaa nee na fashkurhu islam taku akbara. Premièrement, li tax nga war a sant mooy mënoon naa gën a metti. Xalaatal rek ci lu mën a doon. Boo xalaatee ba sori di nga xam ne li la Yàlla teg mu metti la, bu ko neexoon mu def ko mu gën a metti. Comme def ko mu gën a metti rek war na tax nga sant. Fashkurhu islam taku akbara walam tusibka fii diinika tiilika niqam. Nee na nattu bi la suñu borom teg mënoon na la kaa teg ci sa diine. Bu dee suñu borom dalaa xañ alal woyof na, bu dee dalaa xañ ak wér woyof na, bu dee daf laa teg nattu ci sa njaboot lu manti doon woyof na, fekk tegu la nattu ci sa diine. Te ku xam jamono bii ñu nekk ak li lëmbe Sénégal, di nga xam ne am na yoo xam ne boo ci muccee rek, bu la suñu borom natteel nattoo leneen, war ngaa sant suñu borom. Moo tax yonent bi daf daan ñaan naan allahumma la tajal musibatana fi diinina. Yàlla nattu yi nga ñuy teg, Yàlla boo ñu ko teg ci suñu diine. Man nga ñu ko teg ci suñuy jëmm, man nga ñu ko teg ci suñu njaboot, wala nga teg ñu ko ci suñuy alal, waaye na nga ñu épargnel suñu diine. Kon ñaareel boobu war na tax nga di sant suñu boroom. Washkurhu islam taku akbara walam tusibka fi diinika tiili xan ni xam. Washkurhu aydan is biha salakta maslaka awliyaihi fa fusta. Nee na jaar gi la suñu borom jaarale fa muy jaarale ñi mu gën a sopp ci ay jaamam, war naa tax nga di ko sant. Fi suñu borom jaarale Cheikhuna Ahmadou Bamba ba yëkkati ko muy yoonu nattu, le fait que suñu borom jaarale la ci yoon woowu rek war naa tax nga di ko sant. Mu ne wali taajjulil uqubati huna fi hadihi dunya wa aksun amkana. Le fait que nattu yooyu ak mitit yooyu suñu borom teg la ko fii ci àddina, te bu ko neexoon mu denc ka ba àllaaxira mu def ko ay duma, nee na loolu itam war naa tax nga sant suñu borom. Kon taxawlu naa, lii doy na gaañu baax ña, te ku ko dégg war a muñ balaaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Seydina Isa Laay Samb ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne baaxe nga nu ko ci turu muassasatu Wafa bi xuquqil iman. Noo ngi lay sant cant goo xam ne amul yomukaay, di la xamal ne am nañ mbégte lool ci waxtaan wi ak ni nga ko traité. Yaakaar yu ñu amoon ba tax ñu jox la thème bi, gis nañu lu kawe suñ jot. Waxtaan wi dikk na ci xam-xam, dikk na ci anam gi nga xam ne moom lañ ko séentoo woon, ba sax xaw naa raw suñ njort lañu amoon. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala barkeel sa xam-xam, mottali la say yéene ci liggéey bu mag bi nga xam ne ci nga nekk. Xam naa kenn ku nekk ci nun sax bu ko sañoon dana àbbu Sëriñ Tuubaa ba itam woowee mu waxoon ca Mawaahibu Naafi ngir fayale ko, ngir ñaanal la ko, te mooy anni jazaaka rabbun hadaaka fawqa munaaka yawmal jazaa'i. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa waxtaan wi am gi solo tax na bari na ci ay laaj yoo xam ne rod na ci jotaay bi jëm ci waxtaan wi. Waxtu wi xat na, waaye dañuy xool li ci xaj rek fii waxtu wi jeex Li ci mën a jàlle ci ay laaj, incha allahu taala, ñu indi la ko, bu ko defee nga tontu ci, incha allahu taala. Kon ñu jox Oustaz Ahmadou Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo rot ci jotaay bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seydina Isa Lay Sàmm, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatu Wafa bi huquqil iman, di la sant cant goo xam ne kawe na, ñaan Yàlla mu fayal ñu la. Waxtaan wi am na solo lool, bàyyi nañ ko xel. Ñu ngi ñaan sunu borom bàyyi rek sam xel, nga des di jariñ bindeef yi. Sant nañ la cant gu kawe. Waxtaan wi bàyyi nañ ko xel lool. Xatuk waxtu wee tax laaj bari na lool, waaye dañ cee tànn rek loo xam ni daan ci mën a wét li ko ndi fii ak waxtu wi di jot. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la santee, gërëm la, rafetlu waxtaan wi, da doon laaj naka lañ mën a def ba tariixa yépp mën a jariñu ci mbindum Sëñ Tuubaa.
Dañuy tontu ci benn question rek, dem ci beneen bi. Nañ lañ def ba tariixa yépp mën a jariñu ci mbindum Sëriñ Tuubaa? Daanaka xaw naa ko laal ci sama introduction waxtaan fi may leeral ni Sëriñ Tuubaa génnewul kenn, te képp koo xam ne génn na ci daairatu man fa am, moo génne boppam, waaye moom génnewul kenn. Njariñ la joo xam ni góor Yàlla gu mag ga woon ca Mauritanie dafa waxoon ne: "Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha." Nee na Sëriñ Tuubaa xéewal la goo xam ne suñu borom mbindeef yépp la ko wàcceel. Njariñ nag day doon loo xam ne yaay dox wuti ka, waaye du ñëw di la fekk si ba fi nga nekk. Am na ci yoo xam ne xëj na aada kese ak noonoo goo xam ni amul cëslaay gu wér moo koy waral. Moo tax ci bayit ba mu tudd mu ñëw ci Xisnul Jalil, mu wax boroomam nekk: "Nafaatani fanfan biyal ixwaana wal axawaati wak fi naa udwaana." Leeral naa foofu ni noonoo goo xam ne amul genn raison gu valable képp moo tere nit ñi ñàkk a jariñu ci moom. Tariixa yi nag, tariixa yi ma xam man, gisuma ci benn tariixa boo xam ni ay chartam da cee bokk nga bañ a jariñoo ci ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Déedéet, man ci tariixa Laayeen laa bokk, taalubeb Seydina Limaamul Mahdiyul Muntadar laa, waaye Sëriñ Tuubaa ku seey ci sama biir xol la. Te loolu ci keppaar gi ma yoroo laa ko jànge, ci keppaar gi ma yoroo màgge fa, ci laa jànge loolu, ndax ñi ma gis wër leen ci ay góor Yàlla yaru ci seen keppaar, dama ñoo jëmbat cafal googu ci sama biir xol. Xëy na bu amee lenn lu ma ci def rek, ndox la moo xam ne dama ko cee dolli. Boo demee ci at tariqal at tijaaniya, même chose, ba ci li nga xam ne Cheikhuna Ahmadu Tijaani yi daf koy tere ay taalibeem ci ziyaare nituk Yàlla, ziyaara tastim daat, maanaam ziyaara kuy jéem a wut loolu àggale ci sunu borom.